Li ma yàgg a wax, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, awrawu lax, awrawu nooy, wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la, wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la, soo takkee fas gi 2 waxtu nga tàggoog moom. Fas gi nag, la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma waxoon ci fas gi, ma bàyyi koo joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Kay, auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Faraxtu kullu defeya, faraxtu kullu defeya wa jami al mafasid. Faraxtu kullu defeya, faraxtu kullu koo xam ne rek réew mi tàkk rek nga bëgg. Faraxtu kullu defeya, faraxtu kullu warkat wa jami al mafasidi. Ok, neen rek yoon am ngeen jàmm. Ok, daa ma ni nice de, pare ngeen de ah.
Ñu dem ah.
Aja, ñu dem.
Ana borom koy yu dëgëre fii wala ñoo sedd?
Te nga bàyyi sa baay kër ga.
Ana borom koy yu dëgëre fii wala ñoo sedd?
Non, sa papa daa mel ni ñëwul tey ci ndaje mi de. Sa baay daa mel ni tey sa baay ñëwul ci concert bi de. Est-ce que doo dem ba sa baay nga laaj ko naa de coono ah?
Dégguma nday dara. Su ma nee Clémati, Clémati, ngeen ne ma.
Ok, sa awray wéjur saa yoo yeewoo. Sénégal nii lañ koy bàyyi. Ma ni réew mi nii lañ koy bàyyi. Barke yow mal xuloo jël basar. Réew mi de, barke alxuraan, jamono jiñ toll bay ba ku ne jël say responsabilité. Barke yow mal xuloo jël basar. Lii frappé na ma de, lii frappé na ma. Waaw, lii frappé na ma de. Teng deng teng deng teng deng teng deng lëfa ngi ci mim réew. Bu ñu demee ba xonq nopp yi, sunu tama yi nga xam ne moom la ñu suturloo, barke yow mal xiyam, tubaab yee ko jël moment bi ñu toll. Xanaa tourisme daa doxatul, tubaabu noobul amatul nag. Ma ne réew mi baye bu ku ne jël say responsabilité juma jamono jiñ toll. Barke yow mal xiyam e réew mi dëgër na de. Banque nationale, barke yow mal xuloo jël basar. Damay talax-laxi gaay yi dajji dajji xëri la sëtëb Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji, plus précisément ginnaaw yow mal xiyam. Da ngay dékkuma xëpp la li gën a fëcc ci kele xibaar yi ndeem mën naa ne talax-laxi réew mi ak dajji dajjeeg lay lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye e xëbër xëbëri bay Sonko ci fair play. Man xëri sëtub Kocc Barma bi lu ma ci góobe gar ko. Barke yow mal xiyam. Attention bon ndomba immédiatement. Li gën a fëcc ci kele xibaar yi, bay Bassirou nee leen Basir. Su ma nee bay Basirou da ngeen naan Basir. Bay Basirou Basir. Ñu ni bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye, doomu yaa Diakhar Faye jaak ab sa fay ma ca fayen, à tout le moment mën naa dàq Ibrahima Diallo. Du ngeen ma laaj lu tax. Jamono yële ci ginnaaw, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye bindoon na ab livre, maanaam ni ca seppet Baye Sonko. Barke yawmal xiyam. Waaye nag jamono ji ñu ne kii nga xam ne mooy Ibrahima Diallo daa bind ab livre, wala azim, daat koy tudd résistance ci fair play. Moo tax livre bi am sens. Ba tax na tarax laxi réew mi ak dajji dajji, xëy na ñoom waa coalition Diomaye président ña ngay siisu ci fair play. Ma ne ko ci Baye Ibrahima Diallo, à tout le moment mën ngaa buub say bagage. Barke yow mal xuloo jël basar. Ma talax laxi dajji dajji lay lay xëbër xëbëri yow ma dikkam ma dem daay xuus jàll fii lay riigu. Ñu ni réew mi mi ngi koroñolle di bëgg a jolle. Barke yow mal xiyam. Ndax l'état bu Sénégal wàññi na lépp loo xamante ne dund la fii sunum réew Sénégal. Waaye nag commerçant yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi nee na ñoom dañoo lànk, ñoo bañ, wàññiwuñu ci fair play. Xam ngeen luy solution bi? Képp ku dem ci bitig di jënd, mu lay jaay la mu daan jaayee te état wàññi, wutal yar noq koy kuur parce que wutal yar ñuus ko nee nag noq leen commerçant yi ci faire. Excuse me les chers compatriotes commerçant, man bëgguma di leen mere, waaye nag état bu wàññee da ngeen di wàññi. Bu dee loolu naa yëpp la ñu noq leen ay cour de, ndax état bi wàññi na surtout gasoil beeg essence bi, ceeb beeg diwlin nag la cay dem. Waaye commerçant yi nee nañ ñoom ñoo lànk, ñoo bañ, stock yu ñu jëndoon fekk jeexul du nu wàññi. Dans quelle raison nag Fatick, Kaolack nga subin ab njam ñaajo? Maanaam ñoom daal bu état wàññee ñu lànk, bu état yokkee ñoo njëkk a yokk. Barke yow mal xiyam. Damay talax laxi dajji dajji layi lay. Ñu ni bàyyi Donald Trump ci fair play bombardé na réew mi nga xamante ni moo di Nigéria. Moom Donald Trump dafa ciblé ay gox ci Nigéria. Dooma laaj yan gox la bàyyi Donald Trump ciblé foofee ca Nigéria. Plus précisément Sokoto, Sokoto village ban naan bàyyi Sokoto Sokoto. Plus précisément nag dëkk boobee ay musulman ñoo fa ëpp. Moom Donald Trump bombardé na ko ci fair play. Billaay yaay kacapa, yaay kacapa de, yaay di dinosaure de dernière heure. Billaay yaay anaconda, yaay facochère de Donald Trump. Ah, matalax laxi dajji dajji lay lay. Ñu ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye Non, histoire bi dama ko rus a joxe nag, barke. Non, je suis un peu xont.
Ku ci dem dëkk ba, sa tool nga fa wala sa toolu baay. Ku laaj ci ñun papier bu tax Babacar Ngom mën a wax tey man maa moom suuf, état du la ko jox. Amul kenn koo xamante ne yaa ngi ci dëkku àll mën a demander tey titre foncier bu ñu jox la ko. Lu tax? Parce que dañoo ndóol. Pourtant bu ñu leen joxee titre foncier ci seen suuf soosu, dinañ ko valoriser, dem yóbbu ko banque, mën ci am xaalis, ñu mën leen defal ay prêt ñu fay. Mais nanguwuñu defal béykat yi ay titre foncier. Ñu nangoo defal béy titre foncier mooy ñu mel ne Babacar Ngom, ñi nga xamante ne am nañu xaalis bu pare.
Ay waay, ay waay, ah. Yowmal xiyam lii ba mu moor di am blessé ak yowmal xuloo jël. Man sama gàcc ak tey gii, man sama gàcc ak tey gii.
Bassirou, li nga may expliquer nii dafa.
C'est surréaliste, ànd ceeg cynisme boo xamante ne kenn mënu ko nekk.
Te Babacar Ngom bu Sedima moo
Moom moo def loolu. Ñu jël béykat yi ci période de récolte, yóbbu leen Mbuur ci gendarmerie, fanaan loolu leen fa 3 jours.
Et
Bàyyiwaat leen ñu demaat. Coow la ne cour bi, coow la ne cour, ñoom ñu organiser conférence de presse, ay médias yu bëri dem fa. Babacar Ngom ci boppam teg pression, benn média diffusé wu ko. Exactement, maanaam jëlee nañ ko ci suufu domaine national mi nga xamante ne nation bi yëpp a ko bokk, mais ay béykat ñoo ko occupé woon, jox ko ko moom kot.
Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga xam ne moom Ndengleer moom bi ñuy opposé wu, maanaam combat Ndengleer ci bakkan bi la ko teg. Tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye, barke yow mal xuloo jël basar basaree, décoré na ko de. Ñu ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moment bi ñu toll, décoré na Baye Babacar Ngom 50 ans de talax-lax rek dajji dajji, maanaam 50 ans de sàcc plus 50 ans de xuslu. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne ba ñuy opposé wu, moom Baye Babacar Ngom mii moom ak Baye Bassirou daawuñu laale. Mais moment bii Bassirou Diomaye Diakhar Faye décoré na Baye Babacar Ngom. Lan moo ñëw ci soow mi? Dama ne donc lii lan la? Ah, lii lan la? Nan la nañ dëkk yoon? Ma ne lan la? Lu xew? Lan moo xew? Mel ne lan moo fi ñor ban koy màcc? On a tout seedi. Ñu bari ñu ngi laaj lan moo tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye décoré Baye Babacar Ngom. Ah, décoré ko tub sàcc de, presque sàcc la rek. Ah, day leer rek. Man damaa waaru, man damaa xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye digganteem ak Baye Babacar Ngom mi ci coowal Ndengleer, barke yowmal xiyam, mu jëloon ko au mai, jël coow lu à mai, xaw ma au mai ku corrigé yaa xam. Te Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo décoré ba décoré, xaw ma décoré ku corrigé yaa xam, Baye Babacar Ngom ci fair play. Ama naa ne ñu talax laxi dajji dajji layi layi. Ñu ne influenceurs yi nga xam ni ñoo nekk fii sunum réew Sénégal doon talax laxi dajji dajji layi layi fi seene dem foofee ca diwaanu Maroc. Ndax lan? Coupe d'Afrique bi ci fair play. Plus précisément nag Azoura Fall. Azoura Fall mi ngi ñu yëgal ni ba mu demee ca aéroport pour dem dëkk boobee nga xam ni moo di Maroc, dane salaamaaleykum, ñu ne ko jàpp mandat d'arrêt international. Mu ne ah, ñu ne ko ku corrigé yaa xam.
Ce qui est grave nag mooy dañoo bàyyi ba ñu ba man damay tukki de, ñu ne non, Azoura, tu peux pas, mënatu peux pas voyager. Machine bi ne Azoura ne peut pas voyager parce que dañ ko lancé mandat d'arrêt international.
Mënoo dem fa nga xamante ni moo di Maroc, maanaam yow dañ laa interdit réew mi, maanaam nga nekk Sénégal ba pare ñu yónnee la mandat d'arrêt international. Loolu moom ban xeetu naa rek coono. Waaye Azoura Fall fu laam la yor, ca saasi la bippe, moom bippe rek lay def, woote ñu dindi ko ci saasi. Kon à tout le moment man est-ce que nekkuma ci? Man ko ci man ndax nekkuma liste rouge? Neen def ak coono ñuy talax laxi dajji dajji ñoqali. Ba tey li gën a fëcc ci cuukeli xibaar yi, maanaam ndong yi, ñu ne patriotes yi nga xam ne ñoo nekk foofee ca diwaanu Maroc am problème mu lekk, mooy patriotes yi nga xam ne ñoo seetaani li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique bi. Ña ngay laaj kër Macky Sall, ali boobu alias Macky Sall ci fair play, ndax dëgg Yàlla bëgg nañoo seeti Macky Sall daal. Ñi nga xam ne ay patriotes lañ te amuñu foon fanaan, ña ngay laaj kër Macky Sall ci fair play. Buñ ko mënee, Macky Sall, patriote leen ngeen envoyé leen sa localisation, maanaam sa position, dañ laa soxla ci fair play. Non, ñuusuñu la yari Dakar nag, dañ laa soxla rek. Am nga jàmm. Ñu ne jamono yële ci ginnaaw, mbaa fàttewu leen ni FMI Dafa téewoon ak loxoom ci am ak indi bi nga xamante ni moo doxoon ci digganteem ak état bu Sénégal. Baye Sonko talax laxi dajji dajji daal ni pexe du jeex, comme FMI téye na li mu moom, mën na maa wëri leneen, xëy na mën na maa talax laxi dajji dajji layi layi ba ko jeeru lijjantee ko feneen. Ñu ne moment bi ñu toll de, Baye Sonko wax dëgg Yàlla FMI téye na loxoom waaye feregewu ko ñeente, maanaam feeñul ci moom. Ñi ngi laaj nag Ousmane Sonko fa muy lijjantee, ndax mën na faa continuer di lijjantee, maanaam FMI bu téyee loxoom, Sénégal dina continuer di koroñolle wala day bogg a jolle. Loolu nag pexe ba ngala juy Baye Sonko la, saa yoon nekku ci loolu, ngala juy mag mi la. Ma ne loolu ngala juy Baye Sonko sunu ngañ ci FMI, ñun dañ daan lekk di naan. Ah waaye nag astafurlah, Baye Macky daawul lekk daawul naan sans FMI, waaye at mi de wax dëgg Yàlla 2025 bii lekk nan naan nan sans FMI. Xanaa Baye Sonko xanaa pexe du jeex. Ah non rek coon FMI bu téye li mu moom nga talax laxi dajji dajji ci fair play. Fii laay ndar képp xibaar yi, am ngeen jàmm. La science élevée daa lii rek la de, lii rek la de. Waaw, lii képp kese dong la kay, la science élevée ci fair play mat na lii la. Ok, la science élevée.